Arrestation yi nga xam ni nemmeeku nañ ko, Serigne, pas mal de personnes diggante lundi ak tey ñoo xam ni dégg nañ leen, teg nañ leen ci loxo, am ñoo xam ni libéré nañ leen ginnaaw bi nga xam ni du avancé nañ une certaine somme ci li nga xam ni moom lañ leen di toppee. Je pense que cas yi nga xam ni moo ci gën a flagrant wala ñi ci gën a fës, disons, bokk na ci Abdou Aziz Mbaye, communicateur traditionnel. Le cas de Tange Tandian aussi mën nañ ko jël, Baba Amdi naka noonu. Tey ñooñu soo leen di dégg ci mbir mi nga xamante ni mooy mbirum fonds Covid 19, maanaam ñu joxoon leen une certaine somme pour que ñu séddale ko ci kuréel yi nga xam ni ñoom bokk nañ ci wala sax ñu koy jiite, ñu gis ni ni ñu ko waroon defee dafa mujj jaarul yoon. Donc à la suite de cela, tey ban commentaire ngay andi ci loolu?
Man daal, maman, ñiñ ci tudd ñëpp, man dégg leen ci bopp léegi, dara bettu ma ci. Rien de surprenant. Rien de surprenant, parce que dafa am loo xamante ni ñun junjoon nañ ko fii mu yàgg, yàggul dara. Da ngay xool ñii nga xamante ni tey ñoo accéder au pouvoir, ñii nga xamante ni tey ñoom la rapport bi tudd ñëpp, te ñuy dem di wuy ji, mosuñu ànd ak ñoom, te daf leen jaraloon ñu si bëree bëree bëri, daf leen jaraloon lu ne pour que ñii bañ a accéder au pouvoir. C'est pire encore, xam nga, tout à l'heure ñu ngi wax waxu xale yi di saaga ci réseaux sociaux yi wala xale yi nekk ci plateau yi jàppe seen bopp ay héros di saaga nit ñi. Mais il faut poser des questions: ñan ñoo nekk seen ginnaaw? Def ci ay interrogation. Réew mi, dama ne la, bu ñu waxoon lépp, dëkk bi toj. Dëkk bi toj. Am na ñu ñuy woowee ay kilifa fii. Ñoom ñooy woo xale yi ñuy tuddee tey ay insulteurs ci kii, ci plateforme yeeg ci télé yeeg yooyu. Ponkal yooyu ñoo nekk seen ginnaaw.
Bokk na ci ñi ñu déggagum ci kaw.
Dama ne te ñemewuñoo feeñ. Billaay, bu ñu ko mayoon ñu tudd seen tur ñoom ñëpp. Waaw, li ñuy wax xam nañ ko bu baax. Ñoo xam tey bu ñu leen tuddoon àdduna bi tukki. Te am na si ñoo xamante ni tey jii may waxante ak yow, dañu am ay intérêt ak état bi.
C'est-à-dire?
Am na ci yenn structure communicationnelle ci yenn ministères yi sax yoo xam ne dugal ñu nga fa. Te pourtant ñoom ñooy woo xale yi.
Soit plus clair, Serigne.
Xaar mu ñëw. Non, j'ai été clair quand même. Tu as vu? Dama ni am na ñoo xam dañuy ëf si suuf di mat, dañuy, ni ko Olof Njaay di waxee.
Dañuy màtt di ëf.
Dañuy matt di ëf. Xam nga loolu el maalam
Si j'ai bien compris. Maanaam ñi ngi ba léegi, ñi ngi ci système bi, ñu ngi ci actuel
ci yenn ministères yi.
Ñu ngi fa ba léegi.
Ñu ngi ci ba léegi.
Alors qu'ils ont été épinglés.
Non, waxuma épinglé rek, kon déggoo ma de. Dama ne ci xale yi di saaga ci réseaux sociaux yi, xale yii di saaga yu ñuy wax ne insulteur lañ ci télé yeeg yooyu, ñu leen di woowee ñenn ñi ay chroniqueur. Ay mag yi jëm laa la wax yu ñuy woowee ay kilifa fii, ñenn ñi ñoo nekk seen ginnaaw di leen encourager. Heure bu ñu paree émission, ñoo leen di woo di leen encourager ci li ñuy def. Te pourtant nee naa la, boo demoon ci yenn ministères yi, ci seen ay cellule de com, am na si ñoo xam ne ñu ngi foofu. Xam nga lu mel nii bi ñu koy wax, El Malick waxagu ko. El Malick keroog wax na fii ne dina wax nañ fii lu leer naññi ne am na ñoo xamante ni bis bu ñu génnee liste bi, dañ doon wan ni ñun lañ àndal alors que ànduñoo ak ñun. Loolu bañ koy wax du tey jii, loolu lu am la, maman. Léegi nag problème bi mooy, xam nga, ñun ñëpp dañoo war a poser wu des interrogations. Réew ñun ñëpp a ko bokk. Amul communicateur traditionnel am ak amul kilifa, amul, ñun ñëpp a yem ci réew mi. Dama ne la, bari na des fois ay communicateur traditionnel yoo xamante ni yow poser des interrogations, nga laaj fan la ñuy liggéey. Laaj leen, am na si ñoo xam dañoo yor ay émission ci télé yi, mais demal nga laaj après télé yooyu nga xam amuñu fa salaire, lan la ñuy liggéey. Des fois ñu occuper deux ba trois émissions. Nga xool seen train de vie. Chaque émission, mbubu bi ñuy sol rek jël na 200 000 wala 300 000. Fu ñu ko jëlee? Liggéeyuñ feneen de, wax rek fu ñu ko jëlee.
Loo xalaat ni moo leen ko may?
Waaw, dama ne fu ñu ko jëlee, junj doy na ba ay borom wax. Junj doy na borom xel. Fu ñu ko jëlee? Soo interroger, def des interrogations ci seen train de vie rek, da ngay xam ni am na leneen loo xamante ni mi ngi xew te yëguñu ko. Dama ne li xew ci réew mi, nit ñi xam nañ ko. Dafa am nag luñ mën a wax ak luñ mënta wax, waaye ce qui se passe dans ce pays là dina am loo xam ne du yàgg dara dara dara, dina leer, parce que mafia la. Mafia la. Nee naa la xale yi, man kay man maa la lu leer, xale yi di saaga nii, ñu leen di woowee ay insulteur kay, ay mag ñoo nekk seen ginnaaw di leen ëf. Te ñu ngi fii, buñ la waxoon diw mii ci la bokk, nga ni déedéet, mënta ne.
Ah bon?
Waaw, man kay suñ paree léegi boobu, boo leen bëggee ma wax leen, ma dee leen man.
Te mënoo ñu ko wax.
Non, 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 bàyyi rek, buñ paree ma dee leen. Xam nga am na yoo xamante ni c'est pas grave, mais dinañ ci ñëwi. Maman, nañ def ndànk rek, comme li Cheikh Omar doon wax. Gis nga rapport bi li mu génne ak condamnation yi, yàkkamti wuñ ci dara. Yàkkamti wuñ dara. Xam nga des fois Am na ñoo xamante ni mun nga xaw a nekk un confrère ak ñoom, doo mun moo tax doo mun dugg ci te alors que boo moytul seen ay parents sax impliqué wu nañ ci li may wax nii. Moo tax yenn yu bëri doo si mën a dugg quoi. Voilà, c'est ça quoi.
Man de amul confrère ak compère ak.
Non, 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 Nañ bàyyi noonu rek, Cheikh Omar, nañ bàyyi noonu. Après man dinaa gisee gars yi, dinaa waxtaan ak ñoom quoi.
Léegi mën nañ xaar ñeneen ñoo xam ne dinañ leen tudd ci mbirum Covid 19.
Loolu laa gën a xaar. Waaw, loolu laa gën a xaar. Xaar naa ko bu baax a baax a baax. Parce que Non, affaire bi chaîne la, maman.
Comme ñan par exemple?
C'est toute une chaîne. C'est xool réseau, c'est un réseau, c'est une mafia. C'est une mafia. Réew mi dañ cee dëkk nag te dañoo yàgg a wax de. Li ñuy wax ni tàmbaliñ ko tey, dañ ko yàgg a wax. Di ko yàgg dénoncer, xam li xew ci réew mi, xam mafia yi fu ñuy yëngatoo ak gars yi, ñiy woote dëgg ak ñu wootewul dëgg. Bu ñu wax loo nag, waaw, dinañ wax nag, mais bu ñu gaaw a wax loo daal. Waaw, régime bi ñi leen di xeex ñëpp laa la wax, ñu bëree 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 bëri mafia lañ woon. Lu ne nag defoon nañ ko pour gars yi bañ a accéder au pouvoir. Pexe mu ne teg nañ ko. Parce que xam nañ ni bu gars yi ñëwee seen ay intérêt menacé wu. Mafia yi ñu doon def ak dugg-dugg yi ñu doon def. Parce que Sénégal noonu la bindoo, noonu la mel, noonu lay fonctionner. Y a des gens qui ne font rien du tout, qui ne travaillent pas, tey ñooy dawal oto yu gën a baax. Comment concevoir en pleine période de pandémie des gens yu ñu jox alalu dëkk bi ñu dem di ci jënd oto pour ñu xeex ci mbas mi, ñu ci jënd oto wala di ci takk jabar? Comment concevoir ay nit di mën a laaj xaalis ne dañoo yor ay malade ñu ngi fële, alors que bi ñu defee saytu gis xool ne fañ na kon ne ay malade ñu ngi fa, kenn mësu faa ne? Mais comment concevoir en pleine période pandémie ñu ni kit yi nga xam ne dafa concerné woon des dialysés là, détourné nañ ko, jaay nañ ko? Comment concevoir en pleine pandémie on a violé des femmes ici, ay malades en pleine pandémie? Léegi nag Sénégalais yi, xam nga lu tax ñu mer te bëgg ñu tëj gaay yi? Sénégalais yi ñu bëgg ñu tëj de. Ñu bëgg ñu tëj gaay yi. Xam nga lu tax, maman? Ñaata lañ wax ni Sénégalais yi moom lañ contribuer, contribution volontaire yi, li ñëpp dajale, ñaata lañ wax ni moom la? Mi ngi toll si 19 et quelques milliards. Am na sax ñu ko arrondir ba ni 20 milliards lañ joxe. Ah, te si 20 milliards yooyu, presque laax 20 milliards, parce que 19 virgule et quelques milliards la. Am na si 2 milliards yoo xam dañ ko sàcc.
Man de samay 500 euros lekk.
Dañ ko sàcc sax, amul xam fu mu jaar, dañ ko sàcc. Parce que Cour des comptes bi mu defee vérification nee na li ñu fasal ci projet de loi de règlement bi 19 milliards lañ wax ni Sénégalais cotisé nañ ko. Ñu dem ci compte bi ngeen ne fa lañ dugal xaalis bi, 17 milliards lañ fa fekk. Ana 2 milliards yi fu mu dugg? Réew mi de ragal naa ni si kanam tuuti buñ toppee mbir mi, gaw ma ni 1 million de personnes yu mat dinañ continuer di wéy di dox ci réew mi. Lii buñ ko toppee nii.
Ah bon?
Nii, parce que seen la lobby la, mafia monde, le monde culturel li leen si dugal loolu la. Des gens yoo xam ñoo fi dàq woote jub. Fu ñuy wootee jub fu ne nga fekk leen ñu toog, alors que ñoom dar dar créé nañ seen ay entreprise fictive, ñooñu dañoo am ay nit. Na leen jox xaalis ñu jàpp ci xeex.
Surtout ça, ay kuréel yoo xam ne mosuñu ko woon dégg.
Musul am. Musul am. Ñëw ni créé nañ seen ay kuréel, am nañ ay nit, nañ leen jox xaalis ñu ànd ak seeni nit xeex mbas mi. Après, qu'est-ce qui s'est passé? Boo demee ñoom ñëpp seen train de vie dafa changé. Am na si ñoo xamante ni xool leen 2020, xoolaat leen tey, dañ cey jël poids. Te 2020 avant ñu leen di jox xaalis bi dañoo sewoon ruuj. Am na si benn acteur culturel boo xam ne dafa rétrospection nga xool ki njëkk a interpellé, théâtre kat bi. Maman, li may wax du caaxaan de. Théâtre kat boobu ñu fi njëkk a interpellé.
Njawar, je
Xaw ma nu mu tudd. Mais kooku xoolal 2020 avant ñuy jot, avant Covid 19 bi, dama nga xool archive yi nu mu tolloon ak après fond force Covid 19 bi. Da ngeen di def njàngat rek. Da ngay xam ni train de vie am changé na. Da nga koy xam. Lex yi génn na, biir bi génn na, jasneer yaa ngi daw, mais xoolal démb.
Man bi ma takkee soxna laa am lex nag.
Est-ce que yaa ngi dégg? Maman, li ñu la wax ni foruñu ko de, lu leer lañ lay wax. Li fii réew mi li fiy dox xam nañ ko de. Gars yi nañ bàyyi alalu askan wi ngir Yàlla ak yonente bi, nañ bàyyi alalu sénégalais yi. Yi ñuy fowe. Sénégalais yaa ngi nii sonn. Ñaata nit ñoo dee ci Covid 19 bi? Te amaana ah am na si ñoo xamante ni tey alal ji ñu luubal rek mënoon na leen a faj. Mënoon na leen génne ca la nga xamante ni moom moo fi nekkoon.
Mënoon na dugg feneen ak feneen itam.
Mënoon na ko freiner. Voilà, je suis désolé hein, mais après daal on se verra en coulisses, ñu waxtaan.
Incha Allah.
Waaw.
Oui, Cheikh Omar, ba tey ci arrestation yi ñu ci nemmeekoogum, comme je l'ai dit tantôt, ndax mën nañ ci xaar.